والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba léegi ci mbaaxu Yàlla ak kattanam ñu yeggali alqiraa ci sharxul arbain annawawiya. Ñu war a tàmbale tey bismillahi tabaraka wa taala alxadiisu saabiu ashara, xadiisu 17 bi. An Abi Ya'la Shaddaad ibn Awsin radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha kataba al-ihsaana ala kulli shay, fa ida qataltum fa axsinu alqitlata, wa ida dabaxtum fa axsinu zibxa, walyuxidda axadukum shafratahu walyurix zabixatahu. Rawaahu Muslim. Ci xadis bi Shaddaad ibn Aws radiyallahu anhu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne Yàlla azza wa jal waral na rafetal ci bépp mbir, waral na rafetal ci bépp mbir. Ba tax na boo leen demee bay rey, dina wax ci kanam almuraad bil fa ida qataltum fa axsinu, na ngeen rafetal alqitlata, rey gi, na ngeen ko rafetal. Wa ida dabaxtum, boo leen di rendi nag, rendi, na ngeen rafetal tamit rendi gi. Kenn ci yéen buy rey wala muy rendi, wal yuxidda, na ñawal bu baax kenn ci yéen la muy reyee wala lu muy rende, moo xam paakal wala jaasi wala leneen. Wal yurix, na noppal tamit zabixata, loolu muy rey. Rawaahu Muslim. Qaala shaarixu xafidahu llah: qawluhu sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha kataba al ixsaan, kataba yani awjaba, wallahu taala awjaba al ixsaan ala kulli shay, wa minhu hadihi al masail. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax bi mu wax ni Yàlla kataba, bi maana kataba bi maana awjaba, waral na rafetal ala kulli shay, ci bépp mbir, bépp mbir. Rafetal googu nag dañ ci tudd yenn ci ay masail nga xamante ne yonent bi seppi na ko daal di koy tudd alayhi salaatu wasalaam. Yooyu mu sempi daal di koy tudd mooy fa ida qataltum fa axsinu alqitla, wa ida dabaxtum fa axsinu dabxa. Qaala, mu ne wal ixsaan yakunu bayna al abd wa bayna rabbih, wa bayna al abd wa bayna annaas, wa bayna al abd wa bayna al bahaim. Rafetal dafay amee, dafay nekkee ci diggante jaam bi ak Yàlla, mu war ci moom mu daldi ci rafetal. Benn dafa war tamit ci jaam bi mu daldi rafetal digganteem ak diggante nit ñi, ngir lu ne bu nekk dina wax lan ci ban anam lay rafetee bi maana. Waaye tamit dafa war rafetal digganteem ak bàyyi ma yi, bàyyiwul dara. Kon alqismul awwal bi ci jiitu mooy al ihsaan bayna al abd wa bayna rabbi.
Ngir loolu mooy al asl, ngir doomu aadama bépp jëflante bu muy jëflante, la sa jiitu, la jiitu ci jëflante yi mooy jëflante bu muy jëflanteeg borom bi azza wa jal. Amma al ihsaan bayna abd wa bayna rabbi fa huwa a'la maratibi ddin, wa dhalika bi an ya'buda rabbah ka annahu yushahiduhu wa la yushrika bihi shay'an wa yaxaafuhu wa yarjuhu. Wa qad sabaqa fi xadis Jibril annahu sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam an al-ihsan, fa qaala lahu: al-ihsaanu an ta'buda Allah ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Hada ihsaanun bayna al-abd wa bayna rabbih, wa maanaahu itqaanu al-ibaada. Yuqaalu ahsana ash-shay'a idha atqanahu, ahsana as-san'a idha atqanaha. Fa anta tutqinu al-ibaadata fima baynaka wa bayna Allahi azza wa jalla bil ixlaasi lillah subhanahu wal mutaabaa lirrasul sallallahu alayhi wa sallam. Rafetal diggante jaam bi ak boromam, loolu mooy li gën a kawe ci daraja yi nga xamante ne diine amee na ko. Mooy lan? Mooy jaam bi mu daldi jaamu boromam ba mel ni mu ngi koy gis. Waxuñu ba nga gis ko, waxuñu ba nga gis ko, ba mel ni yaa ngi koy gis, ba mel yaa ngi koy gis bi maana gisub xol. Loolu mu ngi amee ci jaam bi mubaalaxa bi nga xamante ne dana ko am ci biir ibaada, ci ixlaas, ci ixlaas. Ixlaas digganteem ci ibadat yi muy def, ni muy gën a matee, ni muy gën a yokkoo, loolu di ko gën a dimbali ci fii, ci martaba bi, ci martaba bi ka annahu yushahidu. Loolu moo koy def, loolu moo koy yóbbee ba mu mel ni moom mu gis borom bi azza wa jal gisub xol, du gisub bët, ngir borom bi azza wa jal laa yura fi hadihi dunya. Yàlla azza wa jal kenn du ko gis ci àdduna, kenn musu koo gis faf fii ci àdduna, kenn. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam bi mu sàkkuwee ci borom bi azza wa jal ngir dali koy gis, borom bi azza wa jal nettali nañu loolu ci alquranul karim. Walamma jaa Muusa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arini anzur ilayk qaala lan taraani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqa. Muusa bi mu sàkkuwee alayhi salaam gis borom bi azza wa jal, borom bi mu ne ko lan taraani, bi maanaam nekkuma, waxu ko Yàlla, waxu ko nekkuma ku ñu mën a gis, déedéet, waxu ko loolu, waxu ko nekkuma ku ñu mën a gis, waaye doo ko wax nekkuma ku ñuy gisi fii ci àdduna. Unzur ila al jabal fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Xoolal al jabal, montagne bi, bu desee place am, fa sawfa taraani, danga ma gis. Fa lamma tajalla rabbuhu lil jabal, ba borom bi azza wa jal feeñoo al jabal ma solabati, ànd ak dëgër bi mu dëgër, moo gën dëgër yaramu doomu aadama, jaalahu dakkan, montagne boobu daal di nekk pëndëx, mokk. La montagne mënta dékku, ndax suñu yaram yi dana ko mën a dékku. Wa kazalika ba léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu rañaane gisul boromam ci lu wér, ci lu gën a wér, gisul boromam, leer la gis. Borom bi azza wa jal daal di wax ak moom ci lu dul luy dox seen diggante.
Kon ñay wax ni ñoom dañu lay woon Yàlla, dañu lay woon Yàlla, ñay wax ni ñoom gis nañ Yàlla wala du ñuy gis wala du ñuy wone Yàlla, fa ñooñu akzabul kaazibin, ñoo gën a mag ci ñuy fen, ci ñuy nar. Dafay jaamu boromam ka annahu yushaahidu, waaye lan du bokkaale ak boromam dara. Yaxaafu wa yarju, dafay jaamu boromam di ko ragal, di ànd ak ragal, bi maanaam di ànd ak ragal borom bi azza wa jal daal di koy mugal. Dafay jaamu boromam di ko yaakaar borom bi azza wa jal daal di koy nangul ay jëfam, faye ko ko ëllëg yowmal qiyam. Loolu jiitu na fi xadis Jibril bi mu laajee yonente bi alayhi salaatu wasalaam lan mooy rafetal. Yonente bi mu ne ko nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, boo ko munul, boo munul loolu nga jàpp ni moom Yàlla mu ngi lay gis. Waxoon nañ fi xadis Jibril ni al ihsaan ñaari martaba la. Ka annaka tara, martabatu al mushahada, fa in lam takun tara fa innahu yaraka, martabatu al muraqaba. Kon loolu mooy rafetal diggante jaam bi ak boromam. Rafetal boobu mu ne mooy nga daal di baaxal al ibada, jaamu gi ngay def mooy nga daal di koy baaxal. Rafetal na benn mbir, buñ ko waxee mooy baaxal na ko, liggéey bi rafetal na ko mooy def na ko nu mu gën a baaxee. Liggéey bi rafetal na ko, bu ñu waxee jaamu gi rafetal na ko mooy jaamu gi def na ko nu mu gën a baaxee. Liggéey bi tamit rafetal na ko, kazalika tamit mooy def na ko nu mu gën a matee, nu mu gën a baaxee. Kon doomu aadama dafa war ci moom mu daldi baaxal jaamu gi nga xamante ne moom mu ngi koy def digganteem ak lan, ak boromam, bil ixlaas lillah wal mutaabaa, ngir loolu mooy cosaan ci rafetal, al ixsaan wal mutaabaa. Al muxlis, ki nga xamante ne muxlis wa muttabi, hada muxsin, kooku rafetal na. Kon am na ñaar ñoo xamante ne ñoom lan lañu? Musi laysa bi muxsin, rafetul, jëfam rafetul. Mooy kan? Al awwal al mushrik, lianna al mushrik gayr muxlis. Al mushrik bokkaalekat gayr muxlis, sellul, ay jëfam sellul, ay jëfam sellul, bittaali ay jëfam rafetul, donte nit ñi mën nañ koo rafetlu, donte réew mi yépp mën nañ rafetlu ay jëf, waaye fa Yàlla nit ki lu ko war a yitteel nekkul lan, doomu aadama la ko war a yitteel nekkul la rafet ci bëtu kan, ci bëtu nit ñi, ngir bëre na lu nit ñi di rafetlu fa Yàlla lu ñaaw la. Bëre na lu nit ñi di rafetlu fa Yàlla lu ñaaw la. Bëre na lu nit ñi di ñaawlu seen bët fa Yàlla lu baax la, lu rafet la. Kon al mushrik nekkul muhsin, jëfam rafetul. Ñaareel bi mooy kan? Al mubtadi, kay def bida, nitu bida. Nitu bida tamit kooku tamit lan? Laysa bi muhsin, kooku tamit nekkul ku rafetal, ngir jëfam tegu ko ci wala boog dëppalewu ko ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amma al ihsaan fi ma bayna abd wa bayna annaas fa yakunu bi mukafaatihi muhsinahum wa tajawuzihi an musiihim wa tasadduqihi ala muhtajihim, fa yuhsinu ilayhim bilqawl walfi'l, yataamalu ma'ahum at-ta'amul alhasan wa yutqinu almu'amala ma'ahum kama amarahu Allahu wa rasuluhu. Amma Rafetal diggante nit ki ak doomu aadama yi. Loolu mu ngi amee ci nit ki mu daldi delloo njekk képp ki nga xamante ne def na lu rafet ci moom. Bi maanaam képp ku la defal njekk nga delloo njekk googule ak njekk googu façon bu mën ci amee. Bu nekkee ci wax la nga delloo njekk boobu, bu nekkee tamit ci leneen la nga daal di koy jekk. Bi maanaam delloo njekk, delloo lan njekk benn. Waaye tamit képp ku ñaawal ci yow nga daal di koy jéggal. Loolu dafa bokk ci rafetal diggante sa digganteeg nit ñi, mooy ku ñaawal ci yow nga daal di koy jéggal. Bu nekkee dafa bokk ci ñi ñu war a jéggal, ngir nekkul ñëpp lu ñu war a jéggal. Am na ñu yelloo jéggal ak ñu yelloowul jéggal. Ku yelloowul jéggal mooy koo xamante ne mooy tooñkat boo xamante ne bu ñu ko jéggalee muy nekk loolu daal di koy dimbali muy gën a wëy ci tooñ, kooku kenn du ko jéggal. Kooku waxu nañ kooku kenn du ko jéggal. Waaw, kooku duñ koy tere tooñ, jël àqu nit ñi ci moom. Fa man afa wa aslah la Yàlla wax, fa man afa wa aslah fa ajruhu ala Allah. Bi maanaam al afu boobu dafa war a ànd ak lan? Al islaax. Njéggal bi Yàlla mu ne dafa war a ànd ak lan? Al islaax. Bi maanaam njéggal bi nga xamante ne ànd ak islaax nekkatul njéggal. Kon al muhim li am solo mooy mu daldi nga ku loolu mooy bal boobu dañuy wax tey ji tey ni loolu mooy lan? Loolu mooy cosaan, loolu mooy li war a gën a bëri, mooy nit ki di jéggale, loolu mooy li war a gën a bëri. Bi maanaam fayu bu amee rek loolu ci ay lan la, fayu bu fayante bu amee rek loolu ci ay nawaadir, loolu ci ay mbir yu néew la. Mais am na lu aslu ci jëflante mooy nit ki bu ñu la tooñee, bu ñu ñaawalee jëmale ci yow, nga jéggale, nga delloo njëkk, nga delloo mbaax, nga saraxe, joxe sa alal ci ala muxtaaj, ci ñi nga, ci ki nga xamante ne moom da ci am aajo. Bi maanaa ka am aajo ci li nga yor, ka am aajo ci li nga yor, nga daal nga yaatalal ko ci li nga yor, jox ko ci. Fa yuxsin ilayhim bil qawl wal fi'l. Waaw, nga rafetal ci nit ñi ci wax ak jëf. Waaw, moo tax diggante, moo tax gis nga diggante jëflante diggante nit ñi tey jii tey boo xoolee borom xam-xam yi dañuy wax ñu ne boo xoolee sharia ahkam la ñëw ci ay àtte diggante nit ñi ñëwul sax diggante yow ak Yàlla sax, déedéet. Maanaam kon lu yoon mooy ihtimaam bi nga xamante ne sharia jox na ko lan diggante yi, suñ diggante yi ci lépp, sëy, jënd ak jaay, ye abalante, lu xoolal buntu yooyu tey jii tey nu mu bëree, nu mu bëree ci al fiqhul islaami, nu mu bëree at yi ci ñëw nu mu bëree, yooyu yëpp diggante kan ak kan la, yooyu yëpp diggante kan ak kan, diggante ñu diggante ñun. Tax da ngay gis loolu buntu bu yaatu la, waaye nag mal asaf nit ñi jamono ji bokk na ci lu ñu gën a, ci li ñu gën a doyadal soofantal mooy jëflante. Jëflante tuutiwul yaay xoo muamala, jëflante tuutiwul, tuutiwul, déedéet, tuutiwul. Bi maanaam tey ji tey poids bu diis la ko sharia jox. Waaw, poids bu diis la ko sharia jox. Fa yuxsin ilayhim bil qawl wal fi'l, jafewul. Maanaam rafetal diggante nit ñi ci wax ak jëf, al qawl, wax bu rafet, loolu laa ajawul coono, amul coono, amul coono bu rëy. Waaw, amul coono bu rëy. Wa fii ajr lan nekk nañ tamit lan ajr, yiw bu bëree bëri bëri bëri. Waaye taamalu maahum lan mu doomu aadama mu ne mu daal di jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet. Waaw, loolu nag jamono ji lu manqué ja lu manqué jullit ñi la jamono ji mooy al muamala, jëflante. Waaw, mu daal di baaxal jëflante gi, waaye nag lan Nekkul comme nit ñi jamono bi lañ jàppee rafetal jëflante, déedéet. Ngir jëflante boobu tamit lan kama amarahu llahu wa rasuluhu, bi maanaam comme ni ko Yàlla ak yonentam digle. Waaw, nekkul nit ñi ñoom ñooy tëralin, nekkul nit ñi ñoom ñooy xool seen xel yi, sukkandiku seen xol yi ni ñu war a jëflante ci anam bu rafet, déedéet la. Wa kadalika al ihsan bayna al insan wa bayna al bahaim. Fal islam bàyyiwul dara. Waaw, fal islam diin shamil, diine bu mat la. Xoolal ba sa digganteeg al bahaim yi nga xamante ne xeyr mukallafa, Yàlla togg leen benn jëf, Yàlla togg leen benn jëf. Ñooñu sax am na ay xuquuq yu dox seen diggante, am nay àq yu dox seen diggante. Kon fa kayfa tey jii tey sa diggante, kon fa kayfa tey jii sa diggante ak nit ñi? Waaw, fa kayfa sa diggante ak nit ñi bu nekkee sa digganteeg xar yeeg bëy yeeg gëléem yi bàyyi wuñ ko noonu. Bi an yutima jaa'iha wa yasqi al atshaan minha wa yuxaffif anha al alam, fa ida asaabaha alamun yu'aalijuha, wa hada binnisbati ila al bahaim allati la tu'di. Bàyyi ma bu xiifee nga jox ko mu lekk, bu xiif jox ko mu lekk, bu maree jox ko mu naan, oyofalal lan mettit bi ci moom ak liggéey bi ci moom, oyofalal mettit bi ak liggéey bi yépp ci moom. Waaw, bu feebaree nga faj ko. Loo tax fi kutubu ci fii kutubu téere fiq borom bi ñuy jàngale bay jàngale sax bàyyi ma boo yor dematoo ba mënutoo ko yor foofu, nooy def ak moom? Bàyyi ma boo yor dematoo ba mënutoo ko yor, mënutoo ko dundal, nooy def ak moom? Mënutoo ko dundal. Mu ne hada bi nisbati ilal bahaim allati la, lii mu ne duñ ko wax ci lan, ci bàyyi mi nga xamante ne la tuuzi, du lore, lorewul de, ganaar yeeg fas yeeg du lore, yeeg dëkk ak doomu aadama. Xattal kilaab, mu ne xattal kilaab ba ci lan, ba ci xaj yi sax, xaj, xattal kilaab. Mu ne qaala sallallahu alayhi wa sallam: baynama kalbun yutiifu bi rakiyatin qad kaada yaqtuluhu al atash id ra'athu baghiyun min baghaya bani israil fa nazalat muuqaha fa saqathu fa gufira laha bihi. Wal baghyu azaniya wa zina, mu ne a'zam wa aqbahu al-jarahim ba'da shirk. Yonent mu ne ci xadiis biir mu ne am na xaj boo xamante ne da doon wër benn teen bi rakiya, teen bi maanaam mooy teen boo xamante ne tabaxuñ ko, duñ koo gas noonu rek bàyyi ko noonu. Mar bëgg koo rey ngir mar xaj bi, xaj. Mu ne jékki-jékki benn jigéen buy jaay boppam, jigéen buy jaay boppam ci banu Israil, jigéen buy jaay boppam, tu ajjiru nafsaha, jigéen buy jaay boppam. Ah, bi mu gisee xaj bi di wër teen bi, mar daqiqa daqiqa, mar bëgg koo rey, mu daldi summi dàllam, dàll bant, mu daldi summi dàllam def ci ndox, mu daldi nàndal xaj bi, Yàlla daldi koy jéggal, mu dugg aljana. Waaw. Fa nazala bi'ran fa shariba minha thumma xaraja fa ida huwa bi kalbin yalhath ya'kulu thara min al-'atash fa qaala: laqad balagha hadha mithla alladhi balagha bi, fa mala'a xuffahu thumma amsakahu bi fiihi thumma raqa fa saqa al-qalb fa shakara Allahu lahu wa ghafara lahu, fa ghafara lahu. Qaalu: ya rasul Allah, wa inna lana fi al-bahimi ajran? Qaala: fi kulli kabidin ratbatin ajrun. Nafs ba léegi fi nafsil maana, yonent bi wax ci xadiis bu wér ni waajoo xamante ni da doon dox, mar sonnal ko, mu wàcc ci benn teen naan. Bi mu génnaate, mu daal di gis ba léegi xaj boo xamante ne moom Mar mu ngi koy sonal nga làmmiñ baa ngi génn bay dire ko ci suuf si ngir mar. Mu ne ah, la ma daloon léegi de moo dal xaj bi ci mar. Daal di wàccaat, ndàndalaat xar bi, Yàlla daal di koy jéggal, Yàlla daal di koy jéggal. Bi sababi lan? Ihsaan ci lan? Doomu aadama, ah déedéet, bay xaj, kalb xaj. Alayhi salaam. Moo tax mu ne xatta ba moo tax sànq lu mu wax al xatta fi lbahaayim allati la tu'zi, après mu ne xatta al kilaab, ba ci xaj, ngir xaj nag léeg-léeg dafay lore. Waaw, loolu tax borom xam-xam yi kon xaj loo tax borom xam-xam yi wax xaj yi façon xaj yi ñett lañ, ñett. Kalbul aquur, xaj boo xamante ne moom mu'zi, dafay lore, di matte, di song nit ñi. Kooku dafa war ñu daal di koy rey ijmaan, ci dëpp, amul xilaaf. Boobu benn la. Xaj boo xamante ne moom mu'zi, dafay lore, dafay song nit ñi, di song jur gi, di song nit ñi, kooku yajuuzu qatluhu bila xilaaf. Am na beneen xaj boo xamante ne moom laa yajuuzu lan qatluhu ijmaan, kenn waru ko rey, bii duñ koo war a rey. Am na xaj boo xamante ne kenn waru koo rey, mooy ban xaj? Kalb lan as-sayd, rëbb, kalb lan az-zara, buy wottu ay tool, ak kalb bi nga xamante ne mooy topp jur gi. Loolu kenn xaj yi kenn waru leen rey, xaraam ka daal di rey xaj boobu. Kon am na xism ci xaj boo xamante ne du leen war a rey, yii kenn waru leen rey. Mu des nag lan? Mu des lan? Mu des ba nekk ci digg ba, moo des ci digg bi mooy xaj boo xamante ne bokkut fii, bokkut fii. Kalb, xaj boo xamante ne lorewul, xaj boo xamante ne toppul ay jur, wattuwul lan tool, yaa ngi dégg, rëbbul, waaye tamit lorewul, nekkul di songaate comme xaj yi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci mbedd yi, dañu ñëw fii ci mbalit yi, lekk fii, dox fii, tax xaj yi. Lan mooy seen àtte? Borom xam-xam yi wuute nañ ba léegi ndax xaj yooyu leen war a rey wala kenn. Was saxiix, li gën a wér mooy xaj yooyu kenn waru leen rey. Ngir lan? Ngir bokk na ci li borom li ñu istidlaal mooy ahadis yi, waaw, ngir ihsaan ci xaj yooyu le ajr daf cee nekk. Bal lan da cee nekk? Bal lan da cee nekk? Duxul janna, jéggal Yàlla. Loolu nekk lu tuuti kon. Waaw, ci biir xaj yooyu am na xaj boo xamante ne ba léegi borom bi dañoo wuute wat ci biir ndax xaj boo nañu ko rey ba mooy lan? Kalbul aswad al bahim, mooy xaj bu ñuul kuk, lorewul, deful dara, moom it mu ngi ci mbedd. Borom xam-xam yi dëppoo ni xaj yooyu kenn waru leen rey, wuute waat nañ ci xaj boobu. Waaw, loolu moom beneen wax, Allah beneen wax la. Kon almuhim, ihsaan ci kilaa bi lan la? Dafa am ajr. Waaye yaa ixwa, forcé ñu taxaw fii tuuti ngir ahadis yi ak yeneen yi dul yi. Mooy lan? Yonent bi wax nañu jigéen buy jaay boppam, yonent bi wax na alayhi salaatu wasalaam, jigéen buy jaay boppam nandal na xaj bu mar mu dugg aljanna, Yàlla jéggal ko. Waa ji nandal na xaj, Yàlla daal koy jéggal. Léegi est-ce que jëf yi dafay toftalewu ci jëf yi, ci ku jëf-jëf yi lan payoor yi? Waaw, léegi loolu nag leneen la, loolu leneen la. Mën ngaa wax lan ni lan kii jigéen buy jaay boppam bii Ma kaanat mushrika, ma kaanat lan mushrika, nekkutoon bokkaalekat de, da doon jaay boppam, da doon jaay boppam, waaye nekkoon kuy bokkaal de, déedéet. Moo tax ahadis yi ñëw yépp tey jii tey ci yenn jëf yoo xamante ne bokk bal jëf yoo xam ne ku jëf lii am lii, jëf lii am lii, am yenn ahadis yu dul yii. Xam yoon dafa wax mu ne benn waaye da doon dox benn yoon nii rek, yenn ahadis ba fi nafsil maana, donte kooku du bahaim, da doon dox benn yoon nii rek, am benn car garab bu traverse ni ci yoon bi, mu jékki-jékki romb ne xel, mu ne ci xelam, branche bi de nit mu ne fee romb, mu daal di koy gar, mu dagg branche bi, Yàlla daal di koy jéggal. Yooyu yëpp lan la bi maanaam ngëneel yooyu yëpp di ñuy wax ni lan tey jii tey du ñu lan dafa may shuruut, dafa am ay lan ay shuruut ak ay mawaane. Am nay mawaane yoo xamante ne dafa war a dàq ngir lan, ngir payoor bi nit ki daal di koy am. Waaw, fal mushrik ko shirk, fal mushrik mu nam bi ajr. Waaw, waxuma sax ihsaan ci ay xaj, al mushrik waxuma sax mushrik bokkaalekat ma sax, waxuñu sax ihsaan ci ay xaj. Waaw, kooku moom bu ihsaanee ci ku gën ci doomu aadama yi sax du ko jëriñ ba. Waaw, kon haadi al fadail, borom du ñu wax tey jii tey ñi al fadail kenn du al fadail yi nga xamante ne dikk na ci yenn ci ay nusuus yi, loolu nit ki du ko mun am lu dul dafa fekk ni shuruut ya waroon daje, ay shuruut lan ijtamaat wa intafaat al mawaani ba pare al payoor bi daal di ñëw. Comme mu ne fal waajib an tuxsin ila al bahaim, nga rafetal ci bàyyi may comme ni nga rafetalee ci nit ñi. Waaw, xaj la léegi masalan tey ji tey léegi boo romboon benn mbaam xuux nag, boo romboon benn mbaam xuux mu ngi bëgg a dee mar, nga romb ko, danga koy seetaan wala danga koy may mu naan? Boo romboon benn mbaam xuux, waaw, mbaam xuux bu rëy, waaw, ah, danga koy may ndox, dañ koy may ndox. Mbaam xuux buy bëgg a dee dañ koy may ndox. Ah, amoon na boo romboon mbaam xuux buy danga koy may ndox wala danga koy seetaan mu dee? Ah, danga koy seetaan mu dee. Waaw, boo romboon mbaam xëttal ba ci mbaam xuux, ba mbaam xuux boo romboon mu bëgg a mar dee, da donte mbaam xuux ak leneen yi nga xamante ne tey jii tey ak même bu nekkee sax kalb yi nga xamante ne war na ñu daal leen rey, même ñooñu sax bu ñu tolloon ci xaal bi nga romb leen, da nga war a ihsaan ci ñoom, dana war a jox ndox mu naan, boo ko bàyyi mu lan mar daal di koy rey. Ngir lan? Wax mu ñuy wax ngir lan? Ngir lan? Ah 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 waaw, ngir waaw naam, ngir lan? Ngir tey jii tey am ñaari mbir yi bokkul. Lan ihsaan ak moom dàqantewul ak rey ko. Est-ce yaa ngi dégg? Moom dafa war a rey, moom dafa war a dee. Masalan comme masalan tey de alqalbul aqul, xaj bi nga xam ne dafa nekk fii di lan di song nit ñi, di song nit ñi, bés nga romb ko fi mu bëgg mar dee. Tey ji xam moom dañu ko war a rey, waaye est-ce que noonu la war a dee? Ah, est-ce que noonu la war a dee? Est-ce que dañ ko war a seetaan xaj bi ba mar rey ko? Déedéet. Waaw, dañ ko jox ndox lan mu naan ba pare ndool lan ñu daal di koy rey. Waaw, dàqantewul ba léegi. Waaw, waaw, ah bu baax yëpp kay yëpp. Waaw, gannaaw loolu moom wuute nañu ba léegi ci mbaam xuux. Waaw, buñ demee, waaw, ndax dëkk yi dëkk jullit ñu nekk dëkk jullit masalih ak mafasid yi, waaw, tey jii tey, waaw, yi ci aju, waaw, ñu réew bi mënoo romb mbaam xuux nga rey ko. Waaw, yéen mbaam xuux yi dañu am ay borom. Waaw, bu la borom yóbbee fa mbaxane nekk benn da nga fay. Waaw.
Qawluhu, mu ne ida qataltum ay bi qisaasin aw xadd, waaw, fa axsinu alqitlata. Mu ne wax bi yonent bi wax alayhi salaam, fa ida qataltum, boo leen di rey, rey googu lan lañ ci jublu? Lan? Qisaas wala xadd. Maanaam koo xamante ne moom jalgati na ci àqu keneen, faat bakken, lépp lu war a daje ba ñu war a daldi fayu ci kawam, moom rey ko, wala mu def loo xamante ne tey jii tey charan war nañ koo lan xadd, rey. Ah, loolu buy am tamit, fa ahsinu alqitlata, na ngeen rafetal tamit lan rey gi. Waaw, loolu tam mu ne fa ida istaxaqa ahadu min annaas alqatl bi qisaas aw bi xadd fa innahu yuxsinu ilayhi fi qatlihi wa la yuadab qabla alqatl. Bu ñu dem tamit ba di ko rey tamit, nañ rafetal bu baax rey gi, buñ ko mugal, mettital ko lu njëkk ñu koy rey. Waaye tamit mu ne wala yuqtal bi alatin kaalla aw alatin tuadibuhu, buñ ko tamit rey tamit ci lan, ci paaka boo xamante ne masalan tey jii tey ñawul, wala jaasi boo xamante ne ñawul, wala boobu buñ ko rey tamit ci jaasi wala paaka boo xamante ne da koy mugal ci lan, ci rey gi, déedéet. Waaw, bal yusri alqaatil bi qatlihi wa yujhizu alayhi bil qatl dun an yashuqu alayhi aw yu'adhib fi l qatl li anna ta'dibahu zulmun la yajuz. Waaw, na nit ki gaawantu ci rey bi mu koy rey, na ko rey tamit ci anam bu mu gën a gaawe. Daganul ci moom mu daldi koy mettital ci lan, ci rey gi, ngir loolu tooñ, ngir loolu ba léegi tooñ lay nekk, tooñ. Amma qatluhu fa huwa mashru' fa yunfaz bi ashali ma yumkin xatta walaw kaana kaafiran yastaxiqu alqatl li kufrihi. Mu ne donte rey gi nga xamante ne tey jii tey shar'an lu ñu nangu la, ni mu gën a yombee tamit duñ koy rey, donte yéeféer la bi nga xamante ne yelloo na ñu daal di koy rey. Waaw, kenn waru koo mugal ci jamono bi ñu koy rey, déedéet, waaye nañ ko reyee ci anam bu mu gën a gaawee. Wala mu ne fa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam fa ida qataltum fa axsinu alqitlata, qaala, mu ne hada aamun lil kaafiri wa gayrihi. Mu ne loolu lu matale la, dafa ëmb lan ku dul jullit, xatal kaafir, yéeféer ak ku dul yéeféer yépp, lan dafa war ci ixsaan, rafetal jamono boobu nga xamante ne moom sharia mu ngi teg ci kawam daan bu tolloog rey. Kon mën na ñem fi, bu ñëwaatee nukmil insha Allah ma baqiya min qiraati alxadis. Hada wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.